Kii ba léegi ñëwagul, maa ngi koy xaar fi depuis sànq ba léegi. Oui, allo bé, ça va? Waaw, depuis sànq maa ngi nii di la xaar, depuis sànq boobu ba léegi maa ngi nii di la xaar. Waaw, lu xew, foo nekk? Je suis déjà arrivé à resto, je suis à resto actuellement. Ok, tu vas arriver à quelle heure? Dans 5 minutes, ok. Je vais t'attendre. Vite fait, hein, fais vite, mode bang bang. Kii dafa soof quoi. Waaw, mais oh non. Ma yab depuis boobu, depuis sànq ba léegi maa ngi nii di ko xaar. Non, c'est pas possible. Loolu mënul nekk, daf may tromper quoi. Non, lii mënuma ko gëm. Daf may indi fii kon du ñëw quoi. Actuellement dama ko yàkkamti gis.
Bonjour, monsieur Alvin.
Bonjour, ça va?
Oh. Monsieur Alvin.
Léegi lu xew?
Man nga doxaanoon ci Instagram bi, foog ma jigéen na.
Non.
Moo tax nga jox ma rendez-vous fii, ma ne tey damay ñëw. Mais lala.
Rêve ou quoi?
Li may dund ak yow bëggeelu amour lay doon. Di sa veex yi ma jaar nag yow lii la.
Rêve ou quoi? Xaw ma kii jinne la, xaw ma kii lan nga.
Monsieur Alvin. Monsieur Alvin.
Waay waay waay.
Dootoo ko defati, dootu ko defati. Tu peux continuer, ah, imbécile. Jigéen nga ma foogoon doo ma raam. Imbécile.
Oh non.
Bëggeelu soo bas taxu maa jóg, bëggeelu ba biir taxu maa jóg ma ne ah ah ah.
Lii Doxaan si ay WhatsApp, foo gis doxaan dem Instagram, doxaan fa dem Snap, doxaan fa dem Twitter, doxaan fa dom di dem TikTok, doxaan fa. Lii laay am, xamoon naa ko. Xamoon naa ko. Oh non. Xamoon naa ko, lii dinaa ko am. Doxaan rek, doxaan baaxul, nekkul koo gis doxaan. Man kay lii moo tax ndekete moom nangu maa def vocal, message rek. Yàq na sama bagage yëpp ndax doxaan.